Histoire extraordinaire di am deux fois ci semaine bi, tous les lundis et tous les jeudis. Bienvenue mesdames et messieurs, dal leen ak jàmm ci seen histoire extraordinaire. Mbokk yi, laataa ñuy tàmbali rek ñu posé leen question, laaj leen ana kan mooy l'actuel capitaine équipe nationale du Sénégal. Tapez 1 pour Sadio Mané, tapez 2 pour Kalidou Koulibaly, tapez 3 pour Pape Matar Sarr. Ñaar ñi ngeen di gis, kenn ki jabaru Fall Damel la, ki ci des magam la. Jabaram ji di wuyu ci turu Rama. Say su Fall Damel demee liggéey, ñoom ñaar ñooy bokk toog di waxtaan, kafoore, séq jàmm ju yaatu lool. Ba borom këram bii di Damel, saa su liggéey day yàkkamte wàcc ñëw, ndax jàmm ji nga xam ne moom lay fekk ci këram. Wàcc na ñëw fekk leen ñu toog ci salle bi, na man loolu ki nga xam ne moo di soxnaam si dal di koy akolaat, dal te nuyu sax magam bi. Jabar ji ni ko waa doo nuyu Amina mi nga xam ne booba léegi moo may wéttali? Damel ni ko noono, séquñu loolu maak moom, man yow rek laa namoon. Rama daa di wéeru ci kawam, kontaan loolu ndax namoon ki nga xam ni moo di borom këram bi lee. Ñu nekk ci jàmm ak salaam. Mu ni ko chéri, loo bëgg? Mu ni ko café. Mu daal di dem indil ko café. Ci diggante bi Damel mi ngi waxtaan ak magam ji di Amina, di kontaan, waaye itam di fësal Amina naan ko big naa lool ci jàmm ji nga séq ak sama soxna, ndax tey ji bu la neexoon mu ñëw fi te doo doxaleek moom nii. Amina di ko xamal naan ko lii yépp sama wareef la, ndax sa soxna si daa baax. Ci naka noonu Rama daal di indi li nga xam ni moo di café gi, jox ko borom këram bii di Fall Damel. Damel talta saxa naan café gi ndax bég ak ay reetaan, ndax kàddu yu neex yi nga xamante ni jabaram ju jonge ji di Rama mi ngi koy bërxël. Magam ji di Amina ni leen jàmm ju neex ji daal ni ngeen ko continuer, man daal lii laa yittewoo, ndax su ma tëddee ma mën a nelaw. Ba noppi daal leen di bàyyi ci salle bi ñu wéyal seen waxtaanu mbëggeel, di tooñante, di kalante mel ni ay doomi bàjjen. Damel sax léeg-léeg mu tooñ ko naa ko yow sa parfum bi ngay xeeñ neex na de, moo lii lu mu doon. Ak itam di waxtaan ci li nga xam ni moo di seen ay projet, déggoo lool ndeysaan, di dund ambiance ci seen kër, bëggante, soppante, wóolante, mbëggeel gu neex ku jéggi dayoo. Rama lépp lu mu xalaat ni bu ko defalee Fall Dam mu daal di ci big dellu kontaan ci loolu, mu daal di ko def ngir dab bànnee xam. Ci naka noonu mu koy bësal ay tànkam, Damel jékki-jékki rek ni ko ajja gaañ nga ma. Rama naa ko massa massa, dellu di ko ëffal tànk yi ba yàgg rek Damel daal di jël njegenaay li dóor ko. Ci ni ñuy dóorantee njegenaay li rek Rama daal di xaw a mer. Damel ni ko baal ma, teral na ko sax mu sukk si ay tànkam ngir dab bànnee xam. Rama bëri caprice lool, ni ko moom daal danga may feccal, soo ma feccalee rek ma baal la. Damel ni ko dooma ko wax ñaari yoon, daal di jóg commencé pàkkar ñi di fecc pecc mu neex. Ramay tàccu tàccu yu foor lool ba ki nga xam ni moo di magi Damel ji di Amina daal di ko dégg, daal di ñëw taxaw ni waa Damel moom dégg ko gisu ko, continuer di fecc am peccam. Rama sax nga koy wokk naa ko waa, mu siggi yem ci moom dar gémmañ gi ndax kersa gi nga xam ni moom la am ci magam ji te bëgg naa dab bànneexu jabaram ji. Jabar ji ni ko toogal. Amina ni leen waaye yéen li ngeen di def nag lu leen ci dëkkandoo yi, seen bruit bi ngeen di def di tàccoo ko raj-raj lu ne ngeen koy def mel ni ñu nekk ci sabar. Damel daal di toog ba yàgg génn dem. Rama naan ko yàqal nga ñu suñu bonheur de, mënoo ñu woon bàyyi ñu continuer ci suñu ambiance rek. Jamonoy dox seen diggante di dox, am bis Damel daal di dugg ci salle bi yor téléphone am sëgg ci rek di reetaan naka muuñ toog, nuyul sax ki nga xamante ni moo di soxnaam si di Rama. Rama itam daal di toog ci ruqam ba ki nga xamante ni moo di magi Fall Damel ji di Amina sax daal di dugg, gis ni ambiance bi nga xamante ni moom la daan fekk ci kër gi fekkatu ko fi. Jàmm ju bari ji nga xam ni moom la Damel ak Rama nekke woon nekkeetuñ ko. Mu daal leen di laaj waa Damel lan la? Damel ni ko dara. Sëggaat ci téléphone ba yàgg mu daal di génn daal leen fay bàyyi. Amina daal di laaj ki nga xam ni moom moo di jabaru Fall Damel ji di Rama waa lan moo xew? Amina ni ko ah xam, laaj ko sa rakk ba xam, man de dara laa ci xam. Ci joojale jamono Damel moom day nekk ci téléphone am rek sëgg ci di waxtaan. Ndekete yoo dafa am benn xale bu jigéen boo xam ni daf ko envoyé message Facebook di ko tegal ak di fësal li nga xamante ni moo di mbëggeelam. Jot na ko sax envoyé li nga xam ni moo di ay photoom. Fall Damel daal di miir ci photo yi ko xale bu jigéen bi envoyé, mu tàggoog sagoom. Toog naa xaritam bii di Mbay ku expliquer li nga xamante ni moo di mbëggeel à distance gi muy dund ak xale bu jigéen bii di woo ci turu Rokhaya. Dem na sax ba woon ko ay photoom. Mbay daal di gis photo yi rek kontaan ni ko waaw waaw kii kay baax na. Wu Damel yow dangaa war a takk ñaareel sax, sa lii nga yor màgget la, te xoolal ma xale bii nga ma woon ay photom ni mu rafetee rek, jonga ma mineur la, waaye takkal kii waay. Damel naan ko waaw waaw caaxaanu ma ci, fawu ma ci, réewu ma ci, xale bu jigéen bii moom bëgg naa ko te déggante guñu, ci message Facebook rek lañ jot a yem, te yóbbu na sama furu fara, kon kii bu ñu gisantee nu muy mel. Ci naka noonu Rama daal di gis ni Mbay ngi ci kër gi, mu ñëw di leen may ndox. Naka la yëg si rek Mbay changé débat, commencé naan ko ah aw buru këram yow de moom jàppal ni Fall Damel du la mas a takkal ñaareel, ak yow moom tëj nañ buntu bi damm caabi, sa waay mi de du juum sax ba kafe.
Keneen ku dul yow. Rama daal di gën a am confiance, kontaan loolu, reetaan dem. Naka la dem rek, Mbay ak Damel ni rey nañ ko. Waaye yow kii di dof. Mbay di ko dëggalal naan waaye xam nga ni takkal xale bu xees bi nga ma woon kat. Amina mi magi Fall Damel gis ni Damel soppeeku na lool, mu continuer di wéy di waxtaan ak moom, ndax kat moom dara ñoru ko, dara yitteelu ko lu dul jàmm ji nga xam ni moo nekkoon ci kër gi. Tax muy wéy di doon puso rek ci diggante bi. Waslu na ci àqam, def na ci lu mën ak lu mënul, waaye taxul benn yoon rakkam ji di Damel daal di ko dégg. Wéy di sëgg ci téléphone am bile, bu wàccee sax au lieu mu dugg ci biir, day toog ci biti ngir mën a amal waxtaanam ak xale bii nga xam ni daanaka su demee liggéey la koy envoyé message yu bari lool. Fal Damel buy tontu di tontu ba yegsi ci kër gi, wéy di tontu ay message. Yegsi na fekk jabaram ji mu toog. Rama comme ni mu ko daan defee dem wuti ndox ñëw may ko, di ko jox Damel. Damel ni ko doy na, baax na, ndax bëgg rek mu abal ko ba mu concentré wu ci téléphone am bii nga xamante ni xale bu jigéen bi muy dégganteel bàyyeel na ko message yu bari lool. Ci naka noonu Damel mel ni ndaw si daf koy xatal rek, daal di ko dóor. Ndaw si daal di sëgg jooy, taseeg magam ji di Amina, ni ko lan la? Mu ni ko xanaa du kenn ku dul Damel. Amina ñëw ni ko Damel soppeeku nga rek, waaye melal na nga meloon ak lu man di xew. Damel li xew tax muy wuy di gën di waxtaan ak xale bu jigéen bii, di sottanteeg moom ay xalaat, dem ba joxanteeg moom li nga xam ni moo di rendez-vous ngir gisanteeg moom, ndax dem nañ ba mënatunoo muñ li nga xam ni moo di mbëggeel ku ñuy dund ci téléphone te déggante wuñu, gisante wuñ lu dul ay message Facebook. Damel ni xale bu jigéen bi bëgg naa ñu gisee. Xale bu jigéen bi ni ko lépp mën naa nekk ci kaw nga libre. Ci naka noonu ñoom ñaar déggante nañ ba déggoo ci kawi kàddu, ba joxante rendez-vous, ba Damel yàkkamti loolu ngir dem ca. Ba bisub rendez-vous ba jotee, Damel yàkkamti loolu ñëw ci soxnaam si ne daf koy tàggu si, daal dee nax jabaram ji ni ko man de séminaire laay dem te week-end bi yépp laa fa war a passé, muy samedi bi ak dimanche bi. Oh bee dinaa la namm lool, yow xam nga ni mënumaa toog lu yàgg te nekkuma ak yow, waaye gis nga liggéey bi rek di ma sonalee. Dem sax ba naan ko yow daal séminaire bi bu la neexul sax nga wax ma ma toog bañ a dem, waaye su ma demul nañ ma dàq, bëgg naa ndax yow mii jaral nga ma ko. Rama naan ko non non, da ngay dem de ndax sa liggéey bi fonk naa ko lool. Rama yemul ci lool, ni ko kaay sax ma déposé la ndax sa oto dafa am problème, buñ demee ba ci oto yu ndaw yi nga wàcc jël oto bu ndaw dem ndax mu gaaw. Ci naka noonu Rama daal dinaa déposé ki nga xam ni moom moo di Damel ba mu yëgsi ci fi nga xam ni foofee la war a wàcce ngir dem am oto bu ndaw gu ko mën a yóbbu Ndar Géej. Damel yëgsi na, kontaan na lool, dem bay wàcc ci li nga xamante ni moom moo di oto bi. Mu ne daa sant noonu gërëm ki nga xamante ni moom moo di jabaram ji. Dem bay wàcc, jabar ji fëgg ko, mu gees ko, mu ni ko boo demee nag ma nuyu Rokhaya. Damel daal di waaru ni ko ban Rokhaya? Mu ni ko man mii maay Rokhaya. Damel jommi jomet lool, daal ni ko non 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 non, li nga wax ni dara mënu cee nekk, waaye looy teg ni yow? Jabar ji ni ko waaw, Rokhaya mi nga xamante ni moo tax talatoo ma, lekkatoo naanatoo, saa su nekk ngay sëgg ci sa téléphone, du kenn ku dul man mii, te soo ko weddee ma woon la mboolee seen discussion yi nga xamante ni amal ngeen ko. Dal di ko commencé woon ay photo. Damel gis photo yi gën a waar lool, gën a jommi, mel ni dañ ko teg àdduna ndax gàcca. Aram daal di ko xamal ni ko yow de ndekete li ñuy dund lépp maa ngi naan sama jëkkër ji man rekk la bëgg ak lu mën a xew, bëggul keneen ku dul man. Te itam demoon naa ba foog ni dara du la jaral caaxaan, te yaa ngi nii tey jii ni fi ñukk sa kër gi ni da ngay dem séminaire ngir càkkaay ji, dund lu bon képp la fa doon yóbbu. Man de maa demoon ba am confiance ci sama bopp, demoon ba mën a jël kaamil waat ci ni sama jëkkër ji ci man rekk la yam, tax ma utiliser benn faux compte ngir waxtaan ci ak yow. Xam naa baat yi lay neex, ma dem lijjanti photo yi xale bu jigéen bu rafet boo xam ne su ma la ko wonee boo ànd ak sa ngor dëgg dig ma bàyyi, nga nar maa faye lii tey. Li ma ci gën a naqari mooy jàmm ji ma xañoon ci kër gi. Oh Fall Damel, yaa ma bett dëgg dëgg dëgg. Damel xamul nu muy def, xamul ndax day wàcc oto bi, xamul ndax day toog ci oto bi wéy ñu koy xas. Mu dal di gën a planqué wu ndax gàcce. Ma samp sama laaj yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan tey jii, bu ngeen nekkoon ci position Rama mi naka ngeen di def? Waaye itam yow mi góor tey jii boo nekkoon ci position Damel mi ana nan ngay doxalee ngir génn ci gàcce gi? Waaye itam ndax jéeg buy sëy war naa tes sa jëkkëram, jëkkër itam ndax war naa fen jabaram ndax gelam? Lu ci am ba des daal mbir mi doy na waar. Histoire extraordinaire. Kon nag mbokk yi, à vos claviers. Laataa ñu leen di tàggu rek, ñu daal leen di tontu ci question bi ñu leen laajoon ca njëlbeen. L'actuel capitaine équipe nationale du Sénégal mi ngi wuyu ci turu Kalidou Koulibaly. Jàkkeen jëf Koulibaly.